Maam Faati Sa ne ko maanaam bu amee lu jóge kër buur buñ ma ca tibbal, nañ ma wutal leneen loo xam dinaa ko mën a jëfandikoo. Meloom yooyu tënk na ko ci lam wax ne kadamtu anfaqtu kama afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu. Maanaam dafa war na mer ku gën a mën a muñ ne Sëñ Tuubaa wax dëgg Yàlla, maanaam nit jamono mësu koo xam. Lii lépp am na misaal yu leer nañ fi ne koo xam ne sag dund 33 at ci sag dund dañ la ko téye tubaab yi ci ak tooñ rek, defoo waxoo, ni ko sëñ Mbàkke bu sama baax ma daa waxee, deful waxul, te ñu di téye ko 30 at ak nangam di ko génn réew mi ca Gabon 7 at, ginnaaw ba Mauritanie 4 at, ginnaaw ba Jolof, ginnaaw ba ñu def ko résidence surveillée fii ci Njaaréem ba 15 at ci ko xam ni defoo waxoo. Zalamtum al abd alladi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qasaahu l bala. Maanaam moom deful dara, waaye nag loolu mooy melay ab sang, melay ab sang noonu la, ab sang mooy Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg. Loolu kon mooy gàttalu ak dundam. Mënoon nañu ñëw ci bi nga xamee ne sëñ Mamadou Anta Sali jóge na fi itam, am na taxawaay bu am solo bu mu def yu mu def, mooy buur bi bëggoon na mu ñëw nekk fi wetam, buur Kajoor. Mag ñi itam bëggoon ko yóbbu teg ko fañ tegoon, fa mu tegoon sëñ Mamadou Anta Sali. Sëñ Mamadou Anta Sali xutbu la ci aqtaab yu mag yi la bokk, di wëli yu Yàlla. Sëñ ñi nga xam ne ñoo ko jegewoon environnement boobu yëpp ay awliya lañ, waaye Sëñ Tuubaa nam ràññee ko ci seen biir, lam nunguwut loola du cee génne, loolu daa baaxut fi ne. Moo tax Mamadou Anta Sali fa mu nekkoon bañ ko fa bëggee teg, mu def ci xasida goo xam ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Foofa day fa gën a kawe, waaye tekku na ña ca nekkoon, dégg nga, ñu ngi ci leen moom suñu borom moo ko yaral boppam. Li mu wax ne rabbaytani tarbiyatan lam taxturi bi baali saxsin suntani an xatari. Suñu borom moo ko yaral boppam, dégg nga, ba na xëy def ko nag mu yeesal diine ji nag ci anam nga gën a kii. Am na taxawaay yoo xam ne ci moom rek lañ koy gisee, mooy jëmm joo xam ni mësula toog te jubluwul penku, nga xam dafa am yu mu jaayante woon yoo xam ne mat na 33 yoo xam ne yu dagan la, yu ñuy jëfandikoo la, waaye da ko jaay jënde ko maanaam ngërëmul Yàlla ak maanaam bëgg a xeex ak bakkanam ak dëddu àdduna ak bàyyi lu bari ngir Yàlla. Bokk na ci mësula toog te jubluwul penku, bëtam bii mësu koo teg ci lu may Yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mësta xool leneen, mësta bëgg leneen itam, mësta jéem a wut lenn lu dul lu am njariñ ci àdduna, lu ko amal njariñ ci àdduna ak alaxira. Mësula tiim ci kaw suuf lu may benn yoon, ak julli mësu koo raw ci kaw suuf, mësula julli sax nag ci mujjug waxtu, ci digg waxtu sax mësu ci julli, ci njëlbeenu waxtu la daa julli. Mësula yeexe waxtu, mësula am borob koor, mëseefu ko xamal itam lalu tëdd ak nelaw, ndax maanaam gis ko mu toog ci kaw moom kenn mësu ko def. Mësula jëfandikoo yomb yomb yi lislaam yi, mësta xéewlu ba suur itam ci kaw suuf, mësta waxtaan itam ba tàlli ci biir waxtaan, waxtaan wi bu farata ji jeexee rek mu daal di noppi, dootu waxati benn baat. Nanguwutoon sax jàmmante bu bari bii ñuy wax ana waa kër ga nangam, da wax ne yéen ku ma ci laaj nga naan maa ngi bërëb sàngam, damaa bëgg ku ma ci laaj nga di ma wax ne maa ngi diggante imaan ak islaam ak ihsaan. Am na naaru gànnaar bu ne ko kay fa xaalu ko, mu ne ko xaalu na tarku ma la yaanina, maanaam sunu mbir daal mooy lu nu amulul njariñ nun ci ne. Noonu la nekkoon, nekk koo xam ni mësta damm li ñuy wax kasul xaatir, lu jafee ngi noonu, maanaam mësta wax baat bu ñagas boo xam ni naqari na doomu aadama ci kaw suuf. Mësula juyoo itam ndigalul suñu borom tabaraka wa taala, mësta jàmbat itam ci kenn ku may suñu borom tabaraka wa taala, mësta jàmbat mbir, mësta jafe-jafe-jafe wala mu metti metti bam jàmbat ko, mësta bëgg itam ku may Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la waxoon ci gouverneur bi nekkoon Njaareem ci mujj gi te ñëwoon bëggoon koo leb, di ko wax naan ko boo ma lebalee nangam dama am gan, boo ma lebalee nangam, sëñ Basiru nettali na ko, dinaa la dimbali ba ñu gën laa woyofalal nangam ak nangam, di ko dig ay dig. Sëñ bi ne ko boo amee ay yitte da nga koy wax ñu dimbalee la ci liñ man sama yitte.